Internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Xibaar yi ñu di ko doore fële ci Tivaouane. Centenaire u Cheikh Seydil Hadji Malick yi ñu fay amal niki noonu ñu commencé ko niki démb, nar koo jeexal altine, ñuy fàttaliku góor gu magga Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Centenaire yooyu nag, Macky Sall, président de la République, moom nag dem na fa niki sànq ni jawal yi fële ca kër xalifa général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Naka noonu njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp teeru nañ ko, ku ci mel ni Serigne Habib Sy Mansour, Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Mansour Sy Dabakh ak Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour. Ñoom ñëpp, Serigne Mansour Sy Djamil, ñoom ñëpp teeru nañ président de la République, dalal ko, waxtaan ak xalifa bi. Mi ngi sant xalifa bi, di ko gërëm. Serigne Maodo Sy noonu moom bi mu jëlee kàddu gi, mi ngi sant président de la République, di ko ñaanal Yàlla yokk ko dëgëral, ni ko ñu ngi lay sant di la gërëm. Xalifa bi moom bi mu jëlee kàddu, mi ngi koy xamal ni ko ku def lu rëy am lu rëy, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, yëg nañ sa taxawaay ci kër gi, ñu ngi lay sant di la gërëm, Yàlla na Yàlla mottali yéen yëpp. Moom mi di président de la République nag, bi mu jógee foofu, mi ngi dem foofu noonu teg benn xeer bu njëkk hôpital bu bees bu mu nar a amal foofu ca Tivaouane. Hôpital bi nag mi ngi nar a pare ci décembre 2023. Moom président de la République nag mi ngi soññ ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu, di leen wax ni ñu fexe luñ ko mën a gaawale ba décembre 2023 bi nga xam ni moom lañ joxe date ni dinañ inauguré hôpital boobu noonu mu pare ci date boobu ñu wax.